Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi yëkkati kàddu gi. Kàddu ngërëm ak sant ak ñaan, di ko teg ci sunu xalifa, sunu sang, sunu sëriñ, sunu baay, Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal ko, dëgëral ko, may ko fanu gudd ak wér, ba lépp lu mu wër ci yoon wi mu àggale ko ak sago. Di nuyu Serigne Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall Mbacké, di nuyu Serigne Mbacké Daba Sarr, di nuyu Serigne Djili Mbacké, di nuyu le représentant du khalife, ñu may wax léegi egseegul, Serigne Moustapha Moussa Mbacké, di nuyu monsieur le ministre conseiller Arona Coumba Ndoffène Diouf, di nuyu délégation bi monsieur le maire Gallo Ba yabal, di nuyu surtout Arona Coumba Ndoffène Diouf yi nga xam ni ñoo fi teew te organiser lii, di nuyu comité d'organisation bi, di nuyu service technique yi nga xam ne nii ñoo jàpp ci liggéey bi. Bu ma waxee service technique, damay wax la police, damay wax sapeur pompier, brigade d'hygiène, damay wax tamit chef de distribution Senelec, damay wax tamit point focal OFOR. Di leen gërëm ci jàppale bi ngeen jàppale comité d'organisation bi ba lii mën a am. Damay wax saa su ne, Xaadim Rasool bi muy nangu mission bi nga xam ne nii moom la ko Yàlla dénk, mën naa ni nangulu ko boppam, ñun ñii ñoo tax, parce que tey jii ñun ñoo ci bànneexu. Ñun dañuy sant Yàlla nag ba ñu ci Yàlla boole. Di wax ni tamit ki nga xam ne nii moo waral bis bi, muy Buur Siin, ba muy seede loolu Xaadim Rasool, sang bu tedd boobu, defulu ko boppam, ñun ñii ñoo tax mu def ko. Tey jii Yàlla may comité d'organisation bi taxawal lii ak ay sëtam ngir ñun. Bis bi nag bisub jàngale, bisub jàngale nag bu ñëwee, ku ci nekk da ngay jël sa aliwa rek daal jël bind, te bind bi nga xam ne nii moom la ñuy jël, man dama jàpp ni ñun ñoo ci ëppale, ñun ndaw ñi. Yal na Yàlla def dégg ak topp. Lépp loo xam ne nii jëlee nañ ko fii ci njariñ, mu nekk loo xam ne nii dañuy topp ba koroog ñuy sàngoo suuf, muy jub ak jubal, seede dëgg ak di dëggal. Yaakaar naa ni loola sunu maam ju tedd jooju defoon ci kanamu colon yi. Ñu ñaan Yàlla nag njariñ loolu mu ñëw wesaare ko ci jullit ñépp, wesaare ko ci njabootu Maam Borom Touba gépp, Wesaare ko ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy ay sëtam ak képp koo xam ne ni yaa ngi nooyee Sénégal bi. Di wàcc foofu samay kàddu. Yaakaar naa ne monsieur le ministre mënoon naa wax si au nom du gouvernement, mais tey dafa ñëw fii ci
Muy màggal.
Wane ni man fii laa bokk. Dafi nekk sët, nekk fi doom.
Ndax loolu.
Sama kàddu yi ma yëkkati, mënoon na ko yëkkati.
Dëgg la.
Cër moom bu la ko Yàlla joxee rek danga koy nangu. Yàlla moo la ko jox. Di wàcc foofu samay kàddu, di leen ñaanal Yàlla. Lii nga xam ne nii sumb na ko fii ci Touba, Yàlla kàttanal ko moom it mu àggale ko ak sagoom.
Amiin, amiin.
Mu nekk njariñ comme ni mu ko waxee, njariñ loo xam ne nii ñun ñëpp dinañ ci mën a bànneexu. Sànq junj na ko, ñun dañoo am loo xam ne nii mën naa ne xam nan ko, mais mën naa ne xamuñu ko, muy sëñ Muntaxa. Dañ koy bàyyi ak Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla. Li nga xam ne nii wóolute gi nga xam ne nii moom la maamam wóolu ko ba teg ko fii, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko cat seexlu. Lépp loo xam ne ni teg na loxo, teg na ci loxo, Yàlla na nekk barke. May wàcce foofu samay kàddu, di leen sant, di leen gërëm. Jërëjëf.